Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte dajawaat ak yéen tey ci beneen vidéo nar a wax ci champion d'Afrique bi, international sénégalais bi nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly. Turam fees na lool ci mercato bi ci yëglekaay yi, ndaxte mi ngi ci yoonu jóge fa nga xam ne mooy ca Napoli, ndaxte bu ñu xoolee contrat am ak waa Napoli mi ngi war a jeex le 30 juin 2023, te xamal na waa Napoli que ni du yokk contrat am. Loolu moo tax njiitu Napoli yi bëgg ko jaay jamono ji ngir mën cee am xaalis. Ba tax na nag club yi ñu ngi jéem a buuxante ngir am accord ak waa Napoli ak ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly ngir mu ñëw football seen club. Waaye club yi si gën a fës jamono ji mooy Juventus ak waa Chelsea, ndaxte agent Koulibaly bi tax dem na ba waxtaan ak ñaari club yooyu, ndaxte fan yee weesu ma nga woon ca Londres doon waxtaan ak waa Chelsea. Démb ma nga woon ca Juventus ngir waxtaan ak ñoom, ndaxte bu ñu xoolee Chelsea jamono ji dafa soxla lool ki nga xam ne li nga xam ne mooy défenseur central, ndaxte dafa perte ñaari membre yi nga xam ne ay yu amoon doole lañ ci club bi, muy André Christensen nekk dem fële nga xam ne mooy ca FC Barcelone, Antonio Rudiger tamit dem fële ca Real Madrid. Loolu moo tax mu bëgg jënd ay défenseur ngir mën a defaraat défense am bi. Défenseur yooyu mu bëgg nag, Kalidou Koulibaly ci la bokk. Loolu moo tax agent wam demoon fële ca Londres ngir jéem a waxtaan ak ñoom. Waaye tamit waa Juventus tamit ñi ngi ci biir di jéem a wax ak agent am. Démb rek agent Koulibaly ma nga fa woon, ndaxte dalaaj mi ngi si yoonu dem. Looloo tax waa Juventus bëgg jënd Kalidou Koulibaly ngir mu wuutu ko foofu ci club bi. Waaye dafa am benn xibaar bu ci bees, moo di ne benn yëglekaay bu nekk ca Italie bu mag dañoo xam le ni que ni Kalidou Koulibaly bëgg-bëgg mooy football fële ca FC Barcelone. Loolu la Koulibaly bëgg jamono ji, te FC Barcelone mën nañoo wax ni tegul tànk bu baax a baax a baax ci mbiri Koulibaly, ndaxte njiitu Barça yi seen intérêt jamono ji yëpp dañ see jiital ki nga xam ne mooy Robert Lewandowski ak Rafinha bu Leeds United. Waaye Kalidou Koulibaly moom bëgg-bëggam jamono ji mooy football ca FC Barcelone. Te FC Barcelone mën nañu wax ni bëgg na ki nga xam ne moom mooy Koulibaly, parce que mi ngi nekk di chercher beneen défenseur central, parce que Koulibaly moo nekkoon deuxième option, première option moo nekkoon Jules Koundé. Waaye buñ sukkandikoo ci njiitu FC Séville yi, nee nañu waxtaan amul ci seen diggante ak waa FC Barcelone ci Jules Koundé. Te tamit Barça mën nañu wax ni mu jënd Koulibaly mooy li gën a yomb ci moom, waaw, parce que njëkk li nga xam ne moom la Séville di laaj dina metti lool ci Barça mu fay ko, ak jafe-jafe financement yi nga xam ne am nañ ko. Kon bu ñu xoolee ci wàllu koppar, mu jënd Koulibaly mooy gën a yomb ci moom. Waaye tamit Barça seen option numéro 1 Jules Koundé la, ndaxte moo gën a féete ndaw ki nga xam ne moom mooy Koulibaly. Waaye en tout cas daal, li nga xam ne yëglekaay boobu loolu la wax moo di ne Kalidou Koulibaly FC Barcelone la bëgg a football. Waaye dégguñu benn négociation bi nga xam ne dox na ci diggante FC Barcelone ak Napoli wala agent wu Koulibaly ak waa Barça. En tout cas daal, agent wu Koulibaly bi waxtaan na ak waa Londres, ak waa Chelsea ca Londres, waxtaan ak waa Juventus ca Turin. Dinañu xool ba xam ndax dina dem fële ca Barça jéem wax ak ñoom wala déet, wala tamit Koulibaly fan lay dem ci ñaari club yooyu noonu, Juventus lay dem wala Chelsea lay dem. Dina leen ko toppal di ba xam fan lay mujjee. Kon lii lañu leen indiloon sama gars yi, di leen jox du daje ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.
Ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg.